Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Defe naa ne ku xool samay interview barki démb gis nga li ma wax. Ki amu xolu jël këram wàcce fa kaamil, njëkk a génn def vidéo, dama koy waxaat direct, kooku moo yooyoo ministre de la culture. Samay wax la, te li may wax am naa ci sañ-sañ. Avant benn artiste Sénégal di génn di def vidéo, la diva Coumba Gawlo Seck moo génn def vidéo, wax ci ba pare tiim wàcce kaamil di ko mettitlu. Bala ñu ko jox kaddu, dañ leen di xamal ne ànd naag ay musiciens am, ànd nag ay sëram yu mu bokkal ndey ak baay, waaye ànd ak yaayam ju baax ji nga xam ne ci lu baax rek lay dox. Jërëjëf yaay, yal na la Yàlla bàyyi sunu kanam. Moom moo gën a am lu ko metti. Su doon luy laneen luy indi Aziz ci dox la ak wax la ak jëf ak def teraanga moo koy indi. Kon noo ngi la koy jaale ñu nit waa Pikine, di ñaan Yàlla sunu yaay am xolu muñ. Ñu déglu président Coumba la diva mu sànni ci ay kaddu.
Jërëjëf Aziz. Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu
Nee na ginnaaw bi ñu santee Yàlla,
julli ci yonentam bu tedd
julli ci yonent bi mu tedd mi.
Dañu nuyu mbooloo mi ñu fi fekk,
Nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu fi fekk ñëpp, nuyu mbokk yi, nuyu dëkkandoo yi, nuyu xarit yi, Nuyu am di jàmm yi.
nuyu mbokk yi, di dëkkandoo yi, di xarit yi, di am di jàmm. Ñëw tey bii nag,
Nee na ñëw tey bi nag,
ñëw bu am yoon la,
nee na ñëw boo xam ne yoon la, waaye gënalun de.
waaye gënaluñ, Ndax buñ sañoon bu ñuy ñëw
Nee na bu nu sañoon bu ñuy ñëw fii,
dañ fi ñëwee ci beneen anam.
Dañuy ñëwee ci beneen anam bu dul bii.
Mën na am nag Yàlla moom.
Nee na mën na am Yàlla moom.
Sama ñëw fii tey, ak samay mbokk, ak ni nga ko waxee rek,
Ñëw fii tayam, ak ay mbokkam, ak ni ma ko waxee ñu ay musiciens am, ak ay fansam, fans club yëpp ñëw nañu,
fans, fan club bi, ak musiciens yi, Ak sama staff.
ak musiciens yi. Nee na staffam it ñëw nañu.
Yàlla nii la ko bëggee.
Nee na Yàlla nii la ko bëggee.
Waaw, ñëw bi nag, ñëw bu yoon la.
Nee na ñëw bi nag, Nee na ñëw bi yoon la.
Ndax man li ñu naan amoo koo ko jaale.
Nee na li mu naan moom amoo koo ko jaale.
Ndax man dama waroon a toog ñu may
Nee na dafa waroon toog ñu koy jaale ndax Aziz Azizu boppam la.
Ndax Aziz sama doom la, sama rakk la, sama xarit la.
Nee na Aziz doomam la, rakkam la, Xaritam la.
Sama doom la ndax bu ma soboon jur ko.
Nee na doomam la ndax bu sañoon jur ko ndax ci mbaaxam.
Ak it ci kàddoom.
Nee na ak kàddoom.
Suñu mësaana waxtaan, su ma waxee sax, ndax man sama liggéey xam nga rek
Nee na suñu masaana waxtaan, nee na su waxee sax, nee na moom liggéeyam xam nga lépp daanaka personnalité la ak dignité ak def lu baax.
Ak xol ak exigence.
Nee na ak existence bi.
Bu ko defee su defee dara, su
Nee na su defee dara léeg-léeg,
ma mer ko ni ko Aziz tey kontaanu
mu me ah ne ko Aziz li mooy danaan day kontaan.
Rek ndeysaan mu daal di sukk ni ma bul mer yaay sama yaay.
Nee na da daal di sukk na ko yaay bul mer, loo bëgg rek dinaa ko def.
Daal di fecc.
Daal di fecc.
Bu ko defee ma daal di reetaan.
Nee na su ko defee mu daal di reetaan.
Mu ànd ak man kon
Mu ànd ak moom ci ngor.
Bu ko defee ci saa si, man damay daal di am kersa.
Nee na ci saa si, Nee na ci saa si day daal di am kersa ndax bu Aziz ci saa si day fecc bégal ko ne ko yaay sama yaay, mu am kersa ci saa si.
Damay daal di rus ci saa Te comportement boobu, mooy bi nga xam ne moom la Aziz am.
Nee na mu daal di rus ci saa si. Nee na comportement boobu, Nee na bi nga xam ne moom la Aziz am.
Ndax man musuma gis Aziz
Nee na moom musul gis Aziz Fu mu mere.
fu mu meree. Musuma gis Aziz fu mu xuloowee.
Nee na musul gis Aziz Fu mu xuloowe.
Musuma gis Aziz fu ñu ko déggee mu am ak kenn
Nee na musul gis Aziz fu mu géddee fu mu ko déggee mu am ak kenn benn xaar ma Yàlla.
Foo ko fekk rek, day wax wax ju rafet, day wax wax ju baax, day fédéré.
Foo ko fekk rek, day wax wax ju rafet, day wax wax ju baax, Day fadeere.
Su ma ñëwee sax, léeg-léeg ñuy répété, ma ne ko Aziz xam nga man, mënumaa fecc, Man bàyyi ma rek may way.
Nee na su ñëwee sax, léeg-léeg ñu répété, mu ni ko Aziz xam nga man, mënumaa fecc. Mu ni ko bàyyi ma rek may way.
Déedéet, kaay jéem rek.
Mu ni ko déedéet, kaay jéem rek mama.
Bu ko defee day jël temps wam.
Nee na bu ko defee day jël temps am.
Liggéey bi niñ koy defee, mu daal di jël temps wam.
Liggéey bi niñ koy defee, Mu jël temps am bu baax.
Waaw, kon mën naa ni tey,
Nee na kon mën na ne tey,
ki nga xam ne moom la ñu ñàkk, ku am valeur la, ku am valeur ci ku am talent, koo xamante ni nii valeur am ak talent mënoon na jëriñ ay génération.
ki nga xam ne moom la ñu ñàkk, ku am valeur la ñu ñàkk, ku am valeur ci àdduna, ku am talent, koo xamante ni nii valeur am ak talent am Moo mën a dina jariñ ay génération yu bari.
Loolu la leen waroon a mën.
Loolu la leen waroon mën a.
Waaye sunu borom
Waaye sunu borom nag,
waaye terewul it,
teewul ni, nee na terewul nit ni, nee na Aziz xëy na yàggu fi, waaye talaam, valeur am ak xam-xamam jot na jariñ ay xale yu baree bari.
terewul it ni Aziz xëy na yàggu fi, waaye talaam, valeur am, ak xam-xamam jot na jëriñ ay Ndax boo dee xool, xale yu bëri Aziz moo leen di
Nee na boo dee xool, xale yu bari Aziz moo leen di formé, Moo leen encadré.
moo leen di encadré. Man lu may def, dama ko naan Aziz, ah, dañuy tourner de.
Nee na lu muy def, danaan ko Aziz, Dañuy tourner de.
Lii mooy profil bi.
Lii mooy profil bi.
Musuma koo wax ni ko dugg ci lii wala lii.
Nee na ko musu koo wax du mu dugg ci lii wala leen.
Man daal dama ko naan rek lii laa soxla.
Danaan ko lii rek laa soxla.
Moom moo koy lijjanti ji, ñëw andi leen.
Moom moo koy lijjanti, ñëw indil ko ko.
Te bu leen indee, bu ñu feccee, ku ci ëpp talent rek, sa moroom, muy loolu.
Te bu leen indee, bu ñu feccee, ku ci ëpp talent rek, sa morom, muy loolu.
Te loolu lépp moo wane ne moom mi leen jàngal moo leen ëpp talent, ndax moom moo leen di jox paa yi, moo leen di wax ni ñuy def, moo leen wax fi ñuy taxaw, te da koy def ak xol bu rafet.
Te loolu lépp Aziz a ko doon def. Moom mi leen jàngal moo leen ëpp talent. Ndax na moom nag moo leen di jox pas de danse yi, moo leen di wax ni ñuy def, moo leen di wax fi ñuy taxawee, te da koy def ak xol.
Li ñu gën a metti, bi ñu duggee fii, sunu xol tooy dafa bëri, ndax d'abord dañu gis sunu yaay, gis muy mag, xam doom ni mu neexee ci xol,
Li nu gën a metti, bi nu duggee fii, sunu xol tooy dafa bari. Nee na danoo gis sunu yaay, gis muy mag, ak doo xam doom ni mu neexee ci xol, xam ni moom dafa toog rek waaye nekkatul.
xam ne moom dafa toog rek waaye nekkatul, rawatina bi dee mag.
Rawatina bi mu dee mag.
Teg ci it suñu xol sori, ndax sama clip bu bees bi war
Teg ci sunu xol sori. Nee na kilibam bu bees bi bi war a génn, nee na Aziz moo def casting bi, tànn ñëpp.
a génn, Aziz moo def casting bi. Image yaa ngi ak ñun ba léegi bi ñuy filmer casting bi, daal di garder lépp.
Image yaa ngi ak ñun ba léegi bu ñuy filmer casting bi, daal di garder lépp.
Te bés bu nekk su xëyee, woo Yaasin, kenn ci sama collaboratrice yi nga xamante ni nii moom mooy gérer affaire clip yeeg yooyu ci sama staff, ni ko waa Yaasin, yow kañ ngay tourner clip bi?
Nee na bis bu nekk bu xëyee, woo Yacine, kenn ci collaborateur mi, ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy gérer affaire artistes yeeg lépp, ni ko Yacine, ne ko kañ ngay tourner clip bi?
Man de Yaasin xaw ma woon ni léegi danga maa contre,
Man de Yacine xaw ma woon ni léegi danga maa contre, doo gaaw ci clip bi.
yow doo gaaw ci clip bi mu génn. Mu ne ko ñu ngi ci Aziz, dañuy def réglage yu ndaw.
Mu ni ko ñu ngi ci, dañuy am ay réglage yu ndaw yu ñuy def.
Mu ne ko mais neen sama mama, damay woo sama mama de, yow xaw ma woon ni yow ndekete sama noon nga Yaasin.
Mu ni ko damay woo sama yaay de, damay woo sama maman. Mu ni ko yow sama noon nga Yacine.
Daa di kaf reetaan noonu.
Daa di kaf reetaan.
Kon nag bu Yàlla defee Aziz mi def casting bi, préparé chorégraphie yi, nekk ca répétition ya, ba man mii mu di ma diriger ci répétition yi,
Nee na bu Yàlla defee Aziz mi def casting bi, préparé chorégraphie, nekk ca répétition yi, nee na ba moom mii mu koy diriger ci yenn naan ko defal nii, ñu war a tourner clip bi, Aziz nekku fi, fekkewu ko, jotu cee nekk.
ñu war a tourner clip bi te Aziz nekku fi, fekkewu ko, jotu cee nekk. Kon sunu boroom noonu la ko bindee woon.
Nee na sunu borom noonu la ko dogale, noonu la ko bindee.
Sunu boroom a ni woon fu mu toll dina teg ci sama kanam ay yeneen activité yoo xam ne dina gàllankoor ba duma tourner clip bi, ndax bëggul woon Aziz fekke ko, daa bëggoon ña Aziz wut, ña Aziz wut rek la bëggoon ñu ne ci, waaye bëggul
Sunu borom ma ni woon fu mu toll dina teg ci sama kanam ay yeneen activité yoo xam ni dina gàllankoor ba duma tourner clip bi. Nee na bëgguloon Aziz fekke ko ni ko Aziz bëggee, na Aziz wut ñooñu la bëggoon ñu fekke ko, waaye moom mi nga xam ni moo wut ñooñu sunu borom bëggul woon mu fekke ko, bëggul woon mu nekk.
woon mu nekk ci. Kon ñun ba muy yeex
Ne kon ba moo la tox ba muy yeex,
ba léeg-léeg sax man ma naan lii yeex na, nañu gaaw, boobu sunu boroom am na lu mu ci namoon.
nee na ba léeg-léeg mu naan lii day yeex na, boobu sunu borom lii la namoon.
Kon loolu bokk na ci li tax sunu xol tooy.
Nee na loolu bokk na ci li tax sunu xol tooy.
Ba bërki démb Yàlla seede na ni am naa fii image yi
Ba bërki démb, nee na Yàlla seede na ne am na fii image yi bi ñu paree mixage bi nga xam ne dañ ko doon def ci musique bi, mu teg ko woo yaayam ne ko ñëpp déglu nañ ba pare, yow kaay déglu.
bi ñu paree mixage su chanson bi, ma teg ko, woo sama yaay ni ko ñëpp déglu nañ ba pare, léegi yow kaay déglu joxe sa avis. Bi ma ko tegee mu déglu ba way bi jeex, dafa jooy rek kottu ma, daa di jooy jooy yu metti.
Nee na bi mu ko tegee mu déglu ba way bi jeex, dafa jooy rek kott ko, daa di jooy jooy yu metti.
Vidéo yaa ngeeg man, xam naa plus tard di ngeen ko gis.
Mu ne xam ne la plupart di ngeen ko gis.
Ma ne ko waa léegi looy jooy?
Mu ni ko waa léegi looy jooy?
Mu ne ma macha allah loolu laay jooy, yal na la Yàlla lafal cat.
Mu ne macha Allah li may jooy, Yàlla na Yàlla lafal la cat.
Teg ci it Aziz Dabala, ndax bi ma déggee way wi ci saa si dafa mel ni Aziz a taxaw ci sama kanam, daa di wax ay waxam jooy jooy yu metti.
Teg ci Aziz Dabala. Nee na bi mu déggee way wi ci saasi, dafa mel ne Aziz a taxaw sama kanam, daa di wax ay waxam jooy.
Voilà, kon loolu yépp nag mooy li nga xam ne moom la suñu borom dogal.
Kon loolu yëpp nag mooy li nga xam ne mooy la sunu borom dogal.
Waa ñuy xamal daal suñu yaay ni ko ñun merewuñu Aziz benn yoon, jéppiwuñ ko benn yoon, ndax nit di nga ànd ak moom nga jéppi ko, nga ànd ak moom mere ko, terewul ngay ànd ak moom, ndax danga naan natt bu la Yàlla booleel la, waaye doo ko teg cër, doo ko jox cër te doo ko teg place.
Ñuy xamal sunu yaay daal, ñun merewuñu Aziz benn yoon, jéppiwuñ ko benn yoon. Nit ki di nga ànd ak moom nga jéppi ko, nga ànd ak moom mere ko, terewul ngay ànd ak moom danga naan natt bu ma Yàlla booleel rek la, waaye doo ko tegu, doo ko jox cër te doo ko teg place.
Waaye Aziz bokkul ci ñooñu.
Waaye Aziz bokkul ci ñi ma tegul place.
Aziz bokk na ci ñi nga xam ne fu ma ànd ak moom duma rus mu gis ma ànd ak moom, ndax du fa defuk mbaadoola, du fa def ñàkk fayda, du fa def luñ koy yabe, du fa defuk doyadi.
Aziz bokk na ci ñi nga xam ne fu ma ànd ak moom du ma rus mukk, du ma rus fu ma ànd ak moom mukk. Du fa def mbaadoo la, du fa def ñàkk fayda, du fa def luñ ko yebe, du ko def luñ ko yedde.
Te fu nu mës a ànd mën naa ni moom ak Moussa Diop mi nga xam ne ci sama groupe la nekk ak Tange Tandian ñooy laaj fu penku ba ne, waxtu du leen raw.
Fu nu mas a ànd mën na ni moom ak Moussa Diop ci groupe am la nekk ak Tange Tandian ñooy laaj fu penk ba ne, waxtu du leen raw.
Fu Aziz toll waxtu du ko raw,
Fu Aziz nee na fu mu toll day laaj mook Tange Tandian ak Moussa ñuy xool fan la penk bi nekk pour ñu mën a julli, ndax waxtu du ko raw.
ndax waxtu du ko raw. Ñun loolu ñoo ko gis, mën nañ ko seede.
Noonu léew loolu ñoo ko gis, mën nañ ko seede.
Te gëm naa ni mën naa sax wax ne loolu mooy li gën a tuuti ci lu baax li Aziz def, ndax jamono léegi bi ñépp seede gis Aziz mu toog di defar
Gëm na ni mën naa wax ni loolu mooy gën li gën a tuuti ci lu baax li ñu xam, ndax jamonoy léegi yi ñëpp seede gis Aziz Mu toog di defar bàmmeelu baayam.
Nit baayam dee na.
Nit baayam dee na.
Bàyyee koy milliard.
Bàyyi koy milliard.
Bés bañ ko suulee.
Bis bañ ko suulee.
Ca la fa gëj.
Ca la fa gëj.
Xamatul bàmmeel.
Xamatul bàmmeel ba.
Te Aziz gis nañ ko.
Te Aziz gis nañ ko.
Muy defar bàmmeelu Mel ni ku fay tëdd.
Muy defal bàmmeelu baayam. Mu mel ne ku fay tëdd.
Naan fii laay mujjee.
Naan fii laay mujjee.
Kon kooku.
Kon kooku.
Yàlla bu ko cat jiitu.
Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel.
Ñun merewuñ ko.
Ñun merewuñ ko.
Gëm naa ni Sénégal kenn merewu.
Nee na gëm na ni Sénégal macha Allah kenn merewu ko.
Di xamalit suñu yaay ne.
Di xamal leen sunu yaay ni.
Naqar bi.
Naqar bi.
Moom dafa jur Aziz rek.
Nee na dafa jur Aziz rek.
Xëy na moo tax moom moo xam.
Moo tax moo xëy na moo xam li nekk ci buumu xolam.
Waaye mënu ko gën a metti Sénégal.
Waaye nee na mënu ko metti lu ba gën koo metti la Sénégalais yi.
Ndax ñi xam Aziz.
Ñi xam Aziz.
Ak ñi xamul Aziz.
Ak ñi xamul Aziz.
Daan ko gis ci télé bi.
Daan ko gis ci télé bi.
Ñoom ñëpp seen xol dafa def.
Ñoom ñëpp seen xol dafa tooy.
Te man mii.
Na moom Kumba mii.
Fu ne lañ ma woo.
Nee na fu ne lañ ko woo.
Ba ci Mali.
La Riva nee na ba ci Mali.
Ba France.
Ba France.
Ba Bernard Lebeau.
Ba Bernard Libo.
Chorégraphe bi nga xam ne.
Chorégraphe bi nga xamante ni.
Sur scène.
Mooy sit bi ñu waroon def sur scène.
Moo ñëw di liggéey ak Aziz.
Moo ñëw di liggéey ak Aziz.
Bi passé daf maa woo moom ci jëm.
Nee na daf koo woo ki doon liggéey ak Aziz.
Ni ma ñun ñëpp suñu xol.
Ne ko ñun ñëpp suñu xol tooy na.
Aziz nit ku baax.
Ndax Aziz nit ku baax la.
Kon nag loolu yëpp.
Kon loolu lépp nag.
Moo waral ñu ñëw tey.
Moo waral ñu ñëw tey.
Suñu kër.
Suñu kër.
Ndax ñun amuñu kuñ ko jaale.
Ñun amuñu kuñ ko jaale.
Suñu kër la.
Fii suñu kër la.
Bu loolu wéyee it.
Bu loolu wéyee.
Gannaaw Aziz.
Ginnaaw Aziz.
Beneen bi tax ma ñëw.
Nee na beneen bi tax mu ñëw.
Muy mbokk bu yàgg te dëgg.
Mbokk gu yàggu te dëkk.
Ndax Modou Ba mii.
Ndax Modou Ba mii.
Ñu naan Modou Ba Gawlo.
Modou Ba Gawlo.
Man damay fàtte sax ne.
Ne dafay fàtte ne sax.
Léeg-léeg bala sant.
Day fàtte ne léeg-léeg bala sant.
Ndax turam bi siiw.
Ndax turam wi siiw.
Ba àddina xam ko.
Ba àdduna xam ko.
Mooy Modou Ba Gawlo.
Mooy Modou Ba Gawlo.
Foo wax ñu ne Modou Ba Gawlo.
Koo wax mu ne Modou Ba Gawlo.
Ndax mbëggeel gi mu Ba jël turam.
Ndax mbëggeel bi ma bëgg. Ba jël turam.
Dàkkante la ko.
Toftal ko sama tur.
Mën naa ni man Modou Ba sax laa njëkk.
Nee na mën na ne Modou Ba la njëkk a xam.
Aziz.
Aziz.
Te Modou Ba mi musu koo dox.
Te Modou Ba mi musu koo doxee.
Musu koo wax.
Musu koo waxee.
Musuma woo di wut
Musuma woo di wut intervention.
Musuma woo wax ci leen.
Musuma woo wax ci leen.
Aziz it musu la ñëw ci man.
Aziz musu la ñëw ci man it.
Modou Ba lii.
Di ma Modou Ba lii.
Di wutu mbokk.
Di wutu mbokk.
Dafa xam ne rek ñoo bokk.
Dafa xam ne rek ñoo bokk.
Kon man bu dul woon sax li Aziz doon ñëw nekk.
Nee na du dul woon li Aziz doon ñëw ci moom sax di liggéey ak moom.
Taq ma.
Tax ko.
Modou Ba mii rek war naa tax.
Modou Ba mii rek mën naa tax ma jàpp ko.
Ndax Modou Ba.
Ndax Modou Ba.
Mën naa ni sama fan club.
Nee na fan si clubam.
Ñu def muy mouvement Gawlo.
Ñu def mouvement Gawlo Gawlo.
Nekk ci ñoom ñi ñëpp.
Ñoom nekk ci fan si club bi ñoo ngi nii toog ñoom ñëpp.
Aïda Gueye.
Aïda Gueye.
Ñoom Mimi Gawlo.
Ñoom Mimi Gawlo.
Ñoom Ken Gawlo.
Ñoom Kan Gawlo.
Ah, ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñoom Ñang Kolobaan.
Ak Ñang Kolobaan.
Ñoom ñii ñoo ko.
Ñoom ñii ñoo ko sos.
Booba ba tey ëpp na.
Nee na booba ba tey ëpp na 10 at.
Kon Modou Ba mi ba ma ko xamee léegi.
Nee na Modou Ba mi ba mu ko xamee léegi mi ngi bëgg a yàgg de.
Ëpp na 10 at.
Fëgg ëpp na 10 at.
Kon mën naa ni kóllëre bi yàgg.
Kon mën na ne kóllëre bi yàgg na.
Lu mu def rek ni Kumba Gawlo.
Waaw, nee na lu mu def rek ne Kumba Gawlo.
Kon moom rek.
Ne moom rek mën naa ko jaale.
Waaw, te it bu ma nekkoon Sénégal.
Nee na bu nekkoon Sénégal.
Mbir mi amee.
Mbir mi am.
Suba bu ma xëyee.
Suba bu mu xëyee.
Naa yendu si.
Dina yendu si.
Ba ngoon ma Waaye ñëpp xam nañ ne bi muy Fekkuma Waaye fa ma mën a nekkit.
Ba ngoon mu dellu. Ba ñëpp xam nañ ne bi muy am. Fekkuma Sénégal. Nee na fa ma mën a nekkit.
La sama xol fuddee.
La sama xol fuddee.
Ba ma déggee lu ñuy wax ci Aziz.
Nee na ba mu déggee li muy wax ci Aziz.
Lu ñu war a wax ci Aziz.
Mu dégg lu ñu war a wax ci Aziz.
Ndax ñun xamuñu loolu ci Aziz.
Ñun xamuñu loolu ci Aziz.
Li ñu xam ci Aziz.
Li ñu xam ci Aziz.
Mooy li Sénégal.
Mooy li Sénégal xam ci Aziz.
Mooy li àddina xam ci Ba may def sama message.
Mooy li àdduna xam ci Aziz.
Ba
Nee na bi muy def message am bi di def vidéo bi.
Mënatuma ko woon.
Nee na mënatul woon muñ, moo tax mu génn def vidéo bi.
Te Yàlla xam na ne.
Nee na Yàlla xam na ni.
Sama téléphone sax.
Téléphone am sax.
Yëkkati naa ko 1 heure du matin.
Nee na yëkkati na ko 1 heure du matin.
Woo Kaatim.
Woo Kaatim.
Woo Tange Tandian.
Woo Ta Sanda.
Leen du ñu nangu.
Ne leen bu leen nangu.
Aziz dee.
Aziz dee.
Nekkuma fi, damaa sori.
Nekkuma fi, damaa sori.
Ñu jël turu xale bi.
Ñu jël turu xale bi.
Di ko sorxo Nara yàq réputation.
Di ko sorxo sorxool. Nar a yàq réputation Nañ ko lijjanti.
Nañ ko lijjanti. Kenn ku ci nekk na La mu ci war a def.
Kenn ku ci nekk. Lam ca war a def na ko def.
Parce que du yoon.
Ndax du yoon.
Ndax nit bu dee.
Ndax nit bu dee.
Mënalatul boppam dara.
Mënalatul boppam dara.
Ne doo nga ko mënal.
Nee na.
Kon ñun ñi fi des.
Nee na ñun ñi fi des.
Nga xam ne ñoo ko mënal.
Ñoo ko mënal.
Ñoo koy lijjanti.
Ñoo koy lijjanti.
Parce que dafa yomb.
Parce que dafa yomb.
Te duñ ko banoon.
Duñ ko banoonu.
Kon looloo waral.
Nee na looloo waral.
Ma ne loolu rek laa mënal.
Nee na loolu rek la war a def, mu génn def vidéo bu am solo.
Voilà, léegi nag.
Léegi nag.
Lépp mënuñu koo wax.
Nee na lépp mënu koo wax.
Xol yi li ci ne bëri na.
Xol yi li ci ne bari na.
Yéene yi bëri na.
Yéene yi bari na.
Waa cofeel gi bëri na.
Cofeer gi bari na.
Naqar bi metti.
Naqar gi metti na.
Man daal yaay dama ànd ak suma yaay.
Nee na yaay ñun daal damaa ànd ak sama yaay.
Moom ak yaayu Aziz la.
Moom yaayu Aziz la.
Ndax moo jur Aziz.
Ndax moo jur Aziz.
Ndax dafa bëgg Aziz.
Ndax dafa bëgg Aziz.
Ndax ci xolam la ko def.
Ndax ci xolam la ko def.
Ak sama rakk Ndey Faatu.
Ak rakkam Ndey Faatu.
Mën naa ni samay rakk lañu ñi ma àndal.
Nee na ñi ma àndal ñëpp ay rakkam lañ.
Sama staff.
Nee na staffam.
Ñii samay doom lañu.
Ñii samay doom lañ.
Bu ma solee soboon jur leen. Samay musicien.
Nee na ay musicien am.
Ndax Sama staff ñii samay doom lañu.
Samay staff ñii samay doom lañ.
Ndax ñu ci bëri ay jeunes lañu.
Nee na ñu ci bari ay jeunes lañ.
Soboon jur leen.
Ñenn ñi mu jur leen.
Te bu ma soboon jur leen.
Nee na bu soboon jur leen.
Voilà, ma ànd ceeg une partie, ànd ak musiciens yi.
Ànd ak musiciens yi.
Ànd ak ñenn ci fans club.
Ànd ak ñenn ci fan ci club bi.
Ñëw seet si la.
Ñëw seet si.
Voilà, jaale si la.
Jaale si la.
Di leen gërëm it yéen journaliste.
Nee na di leen gërëm yéen journalistes yi.
Ñëw it.
Nee na bi muy ñëw it.
Yàlla seede na ni.
Yàlla seede na ni.
Dañuy ñëw ci discrétion.
Nee na dañoo ñëw nànk ci bañ kenn yëg leen.
Bi ma Woowee wax ma ci li fi nekk ci journaliste.
Nee na wax ma fi lu ci nekk ci ay journaliste.
Ko ne ah, loolu de doy na waar.
Dana ko loolu de doon na waar.
Mu ne ma dañoo xër ci Aziz.
Mu ne dañoo xër ci Aziz.
Te xër ci yow.
Te xër ci yow.
Te ba tax na lépp lu concerne Aziz.
Ba tax na lépp loo xam ne ci Aziz la jëm.
Ñoom ñëpp dañuy Rawatina bu dee yaa jug.
Ñoom ñëpp dañuy déplacé wu. Rawatina bu dee Yaa jur.
Yaa jug. Yaa jug.
Yaa jug.
Di joxe sa kàddu.
Di joxe sa kaddu.
Ndax fi nga toll ci.
Ndax fi nga toll ci Aziz.
Kon ñu ngi leen di gërëm.
Nee na ñu ngi leen di gërëm.
Ñëpp gis nañ seen cofeel.
Ñëpp gis nañ seen taxawaay.
Tey vraiment lekku leen.
Nee na lekku leen.
Naanu leen.
Naanu leen.
Nelawu leen.
Nelawu leen.
Te lu rafet rek ngeen.
Ndax lu rafet rek moo tax.
Lu rafet li ngeen wéy di ko ci wax.
Nee na lu rafet li ngeen wéy di ko ci wax.
Ñu ngi leen di ñaan yéen journaliste.
Ñu leen di ñaan yéen journalistes yi.
Ngeen wéy di ko ci wax.
Ngeen wéy di ko ci wax.
Ndax Aziz keneen amul lenn loo mën a wax ci
Nee na Aziz kenn amul ci moom loo wax ci moom.
Lu rafet li ñu xam.
Lu rafet lu ñu xam ci moom.
Lu baax li ñu xam.
Lu baax li ñu xam ci moom.
Te communication.
Te communication.
Ak média.
Média.
Rawatina média bu ne ci internet.
Nee na rawatina média bu ne ci internet.
Day dem ba faaw.
Day dem ba faaw.
Te fu ne lay dem ci Kon nag média booba.
Te fu ne lay dem ci àdduna. Kon média boobu nag.
Na fexe di véhiculer.
Na fexe di wax loo xam ni lu rafet.
Rawatina.
Rawatina.
Ci nit ku nekkatul ci àddina.
Nit koo xam ne nekkatul ci àdduna.
Ne serait-ce que pour sa mémoire posthume.
Nee na ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Kon nag ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen massawu Jërëjëf yaay.
Di leen massaw bu baax. Jërëjëf yaay Fadal. Du ñàkk nga sànnul suñu yaay ay kàddu.
Merci.
Waaw, damaa sonn. Ñëwal.
Jógal, jógal. Waaw.
Magay ñëw ngeen.
Waaw, baax na. Joxal, joxal ko. Xaajal, wàññi. Waaw, xaajal, xaajal. Waaw, jëlal ah. Baax na, garaaw, du yàgg, du yàgg. Waaw, baax na, baax na. Waaw, mbooloo mi ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla jéggal Aziz, Yàlla jéggal Waly mi mu bokkal bis bi. Wax naa ko sànq laataa nga ñëw sama waxtaan ak maire bi, ñu xam ne sunu borom du la bind ci 10 fan, rey la ci 5 fan. Te boo xoolee toujours sama communication, li ma ciy wax mooy Yàlla kenn ku ne bis bind na bis ba ngay judd, waaye bind na bis ba ngay faatu, te nit du romb bisam. Yàlla moo ne woon Aziz bis bii lay génn àdduna, bis bii lay génn, mun ko woon a romb. Ñu ñaan su borom jéggal leen te Yàlla yaatal seen bàmmeel. Kumba di rafetlu sa ñëw bii, ndax maire bi wax naa ko donte damaa ñëw pour liggéey, waaye danoo am ay relation yu particulier, muy suma yaay di suma xarit, ñu seq lu bari man ak moom. Waaye lu rafet rek lay wax ci yow, lu yiw lay wax ci yow, lu baax lay wax ci yow. Wax nga dëgg, boo toogoon rek mën nañ laa jaale yow Aziz, ndax kenn ku ne xam ne ne waajuram nga. Nga def déplacement ànd ak sa yaay ak sa bokk yu baax yi, da ngaa baax rek. Waaye boo toogoon sax yow mën ngaa toog ñu jàll ko. Te defal nga Aziz loo xam ni dara gënu koo rëy, mooy wàcceel ko kaamil. Ndax Aziz fa mu nekk ñaan la soxla, lu ko waaye mën a defalul lu ñaan soxlawul. Yow nga wàcceel ko kaamil, ñaan Yàlla yaatal bàmmeelam, loolu rek doyoon na. Ba pare wane ne Aziz dafa am lu sori ci man lu dagg, ñu ngi la koy jaal. Maire bi nag liñ ci wax rek, gor la, nit la koo xam ne nee naa ko li dagge ci yow buñ la joxoon ay milliards mënu koo remplacer, waaye massa sax dina am lu mu defaat. Ndax kenn ku ne xam ne jur sa doom mu dem ba toll ci étape bi, le monde entier di ko bàyyi xel, nga yaakaar ko suñu borom ñëw ak dogalam. Bu fekkee amoo gëm-gëm tuuti mën ngaa saalit. Waaye toujours ci communication la mu doon wax rek, Yàllaa ma ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat. Kon ñi ngi ñaan Yàlla gën laa fay ay yiw. Ngay nit koo xam ne nit ku bari personnalité nga, ci lu baax rek ngay dox, ci lu diiñ ngay dox, ci social ngay dox, ci lu yiw ngay dox. Doo dégg Coumba Gawlo mukk mu wax loo xam ne doo ko déggee da nga na accim. Nga mat sëkk li nga doon nag. Ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral, bàyyi la ak sa wéjur wi. Ku ne xam na ne état de santé am demewut noonu, waaye da ngeen ko jógal ngir nga xam ne yaay li dagge ci man leen la loo xam ne mënatu la delsi. Kon ñi ngi ñaan yank yi ngeen ñëw Yàlla na yiw, di ñaan daal Yàlla defal la jàmm. Aziz mi ngi may wax tamit ni ma ñoom mbay tama Yónnee leen fi njaal léegi, ñoom it indi fi 100 000, muy association yi nga xam ñoo yor wàllu tama. Kon Aziz, li ma naan Aziz, wax naa ko maire bi démb, ku ñëpp jooy la waroo jooy. Man à travers Dakar Buzz, li ma woo ci ay nit yu nekk ci àll bi yi jooy, dañuy woote di jooy. Dañuy woote di jooy. Dañuy woote di jooy ba coupé waat. Fadel allo, ma ne allo, ma ne Fadel naa rek commencé jooy. Kon Aziz Yàllaa ko defoon ci xolu nit ñi. Nit nag buy dund mën nañ ko bañ a xam, waaye bu génnee àdduna ci la ñuy xam dëgg-dëgg kenn mooy kii. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye ñi ngi lay xamal ni bég nañu, ndax laataa ngaa ñëw maire bi waxtaan nañ lu bari. Bég na, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Boo ñëwul woon sax kaamil bi nga wàccee rek doyoon na sëkk, ndax kenn xam ne ni nga mel ak moom. Te nit mën koo defal lépp wàccel ko kaamil, ndax Aziz li mu soxla mooy ñaan dong, te amul lu féete Alxuraan kaw. Bi nga ànd nag sa bokk yeeg sa staff bi, su ma ci jukkee magay rek mën naa jiital ñi ci des ñëpp. Ñi ngi ñaan tànk yi ngeen ñëw ba li ngeen di delloo, Yàlla nay tànk yiw, Yàlla nañ ko yéex a fayantoo, Yàlla nay xéewal yoo xam ne dana fekk Aziz fa mu tëdd, moom ak ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk. Ndax Aziz ku bàyyi woon xel bis bii la. Gis ngeen vidéo bi mu dem di jalaat ba dara bàmmeelu papaam, te néew na ci xale bu toll noonu àdduna xam la ak fi mu toll ci liggéeyam muy bàyyi xel loolu. Kon moom sóoroon na bis bi. Yàlla bu ko cat jàpp, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana. Di gërëmaat encore une fois suñu frère, gis nañ taxawaay bi, te loolu rek moo la war. Sa diggante Kumba tey du ko fisalaat, te ñu bari tey xamuñu woon ne am nga relation yooyu ak Kumba, te doxee woo ko, waxee woo ko. Kon bu ñu jàpp ne sax dama naan sax Aziz indiwu fi ku la, yow yaa fi indi Kumba tey, parce que sa diggante Kumba moo jiitu diggante Aziz ak Kumba. Tànk yi ngeen ñëwee bay dellu daal, Yàlla na yiw, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñu lay dénkaat sunu yaay ji, ndax yaay taawam, yaay xaritam, yaay léppam. Ndax xam naa ni xel ni nit ku am kóllëre nga, te fakk Aziz féete woon di nga ko fa féete, ngir xam naa sa diggante ak Aziz, waaye xam naa sa diggante ak mère bi ak xolu cofeel bi nga xam ne moom moo ciy dégagé. Yaay booy, Yàlla suñu borom gën laa may wér, Yàlla kàttanal la, Yàlla wéral la ak bokk yëpp. Man kontaan naa parce que bu ma gisee nit ku def lu baax damay kontaan, te yow da ngaa baax Kumba. Jërëjëf.
Ci kàddu rek. Gannaaw ba ñuy sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñuy waajur, di ñaanal suñu papa mi nga xamante ni moo jiitu, Yàlla xaaree ko àjjana.
Amiin.
Moo ña ko fa fekk ak ña fa fekk yëpp. Di ñaanal suñu yaay bi nga xamante ni moo fi guddal aw fanam.
Amiin.
Ak mbooleem ñi nga xamante ne ay yaay lañu, waaye umma bi yëpp, képp kuy doomu aadama rek Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Allahumma amiin.
Di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw ak Coumba Gawlo fii suñu kër. Am contentement ak mbégte bu mag a mag a mag a mag ci suñu mag ji toog, suñu mag la, te mu nekk lu nekk dëgg si ñun. Te kii génn àdduna mi Aziz xam na loolu, man itam xam naa loolu, ndax suñuy partage lu baree bari bari ci Coumba Gawlo mii la. Mun naa ni dëgg la, ànd ak Coumba Gawlo ak moom da koo dab ci biir li muy def, waaye Coumba Gawlo ba mu ñëwee ci moom da koo yokk ay valeur, da koo yokk personnalité, da koo yokk dignité, da koo yokk xam kan mooy moom. Ndax da ngeen di dégg lu bari mu di ko wax ci ay interview, ci ay plateau. Man su ma melee nii ci ku ma wowul fenn doo ma fa gis, c'est grâce à la diva Coumba. Da ngeen koy dégg lu bari mu koy wax. Te loolu nag nekk lu muy wax rek de, da koy dund. Dañuy toog di waxtaan lu bëree bari bari. Su ma tegoon audio bu ñu mujjee wax maa ngi moom loolu la sax. Ma koy yëgal sama tuuru famille naan ko na nga ñëw ci tuur bi de Aziz, am na ñu ma woo nga xamante ne laa bëgg a gis. Mu ne ma Modou Ba damaa sonn ma mën a ñëw ndax ci liggéey Coumba laa nekk. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon mu fonk Coumba Gawlo loolu, bëgg ko loolu, respecté ko ba Coumba bu ko nee nii la dootul amati jàmm tànk loolu jeexul. Kon Coumba ñun xam nañ fan la ko Aziz teg, waaye moom tamit xam nañ fa mu teg Aziz. Kon moom li mu wax ni ñu koy dëggal bu baax a baax a baax. Bu toogoon këram sax ñu du ko fa jaale lu war la, parce que nag moom nekkul n'importe qui dans ce pays. Bu wuy liggéey ak nit, wax ma la 1 an, 2 ans, 3 ans, mu ëpp 5 ans, dépp ko xam ne terroir xam nga ni boobaak léegi yàgg na, boobaak léegi mu nga Aziz Dabala. Kon nag bu yàggee rek kon am na lu ko lal, dëgg moo ko lal. Te Olof Njaay man lu yàgg rek dëgg la. Kon Coumba Gawlo mii nga xamante ne tey jii ñëw na fii, lu ko war la. Bu ñëwul woon tamit lu ko war la, bu toogoon dañ ko koy jaale foofu. Waxuma laak nag mu ñëw ànd ak suñu yaay Yaa Faat Sey Mbaay ànd ak Ndey Faatu, ànd ak ñi nga xamante ne ay mbokkam ak staffam yëpp. Kon ñoom ñëpp tey gis na relation bu ñu am ak Aziz, mu nekk relation bu sérieux, relation bu sincère, ndax Aziz kenn mënu ko waxal lu ñaaw. Xanaa moom li ñu koy waxal rek moom Kumba mii, da ngay sos rek, da ngay sos, mën ngaa sos nag, waaye doo teg baaraam mukk mbaa nga joxoñ. Déedéet, déedéet, déedéet. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa carrière yaa ko xam, amatoo lu ut ci musique bi. Kon nag dañ lay ñaanal bonne continuation.
Amin.
Lépp loo simb rek Yàlla na nga ko fóot bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañu gaaw jërëjëf, jërëjëf.
Kon meer mu ñaan
leen di gërëm. Waaw.
Yaay booy bu dee am ngay kàddu rek. Ah.
Bi tooy na, man ma wax. Maa ngi gërëm sa yaay, maa ngi lay gërëm yow itam, maa ngi gërëm xale yi nga àndal yëpp, di leen sant, di leen ñaanal li ngeen man yéen, yal na ngeen man déwén, yal na yokk may wér gi, yal na yokku, yal na li ngeen fi taxaw, yal na Yàlla tànk jàmm, yal na Yàlla dafa cat musiba ak balaa xel mooy bët bu ay. Yàlla mi aar doomu Adama Njaay, moom rek moom aar doomu Adama Njaay, yal na Yàlla aar yiir leen ci daje Muhammad. Sant naa la, gërëm naa la, ndax Abdou Aziz danaa Kumba mooy sama référence, taxaw ma fenn, doxuma tànk fon caaxaan fenn. Kumba mooy sama référence, moom laay xool, mooy sama royukaay ba ni mu sàngoo suuf. Kon nag sant naa la, gërëm naa la, yal na Yàlla yokkal leen ñi nga àndal ak ñi nga encadré ñëpp ci daje Muhammad ak sa famille ak ñëpp dans le monde entier. Maa ngi lay ñaanal Kumba, fi nga bëgg a àgg yal na fa Yàlla àgg, àgg nga fa sax, Yàlla boo am sens interdit ci daje Muhammad. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw Fadel, defe naa ni daal ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Léegi nag xam naa dinañu leen ñaan ñu may ñu, bu ko defee ma wéet ak suñu yaay, am yoo xam ne moom dañ ko bëgg a wax suñu biir. Waaye bi may ñëw moom indaale woon naa ci yi nga xam ne mun moo ñu tax a jug. Loolu nag mënuñu ko wax fii, waaye indi woon nañu benn poste téléviseur boo xam ne dama ne leen bu ngeen ñëwee jox leen ko magu Aziz ji, ndax man damaa gis ci télé bi ñuy nettali, moom muy nettali su ma juumul, naan dafa woo Aziz ni ko wutal ma télé, kooku ni ko le 10 dinaa la wutal télé su ma sottee. Nee na le 10 pile mu woo ko, mu ne ko yaa bëgg xaalis yow, le 10 pile rek nga woo ma. Mu ne ko sa jarbaat yee xaar télé bi. Loolu nag bi ma ko jàppee laa ko fas ni bu ñuy ñëw nañu mottali yéene Aziz ci li ñuy def, nañ ci boole télé boo xam ne buñ demee xale yi buñ koy seetaan ñu ne suñu nijaay Aziz moo ñu indil télé bi. Moo tax ñu indi woon tamit benn poste téléviseur pour bu demee xale yi mën a seetaan télé. Voilà.
Yàlla fay la. Yegg li nga yéene Aziz, Yàlla na Yàlla fay la.